Ilaahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabaas dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo njaag mu umi Njaay mu ñu lippe mu umi la kere mbaaxaan ma des si teen.
Am na fi xale yi bu ñu leen formé ba ñu am ay jumtukaay insertion bi, ñun am nañu convention de partenariat ak direction de l'emploi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Tey dañoo woote doon inauguré, mais yamale ñu ko ci loolu. Liy wane ne ñun réew mee ñu ñor, forum bii ñu woote, bâche bi, dañoo thème bi ñu ngi ko tuddee emploi insertion. Pape Modou Fall nag amoon na yéene ñëw ci, waaye am na lu ko tënk, waaye ñu ngi koy gërëm bu baax. Amadou Tidiane Fall DMTA, tey bâche bi yëpp moo jël alalam joxe ko président. Faw mu xam ñi koy liggéeyal di koy jàppale. Tey maam Abi Sey bu DER/FJ, matériel yu bëree bëri yu nekk ci bureau bi tey moom moo ci jàpp, am ci taxawaay. Ñooñu nag bu ñuy liggéey, madame Sophie Diallo di ci am taxawaay, faw ñu wax ko président dégg ko, ñu mel ne ñoom def noonu, loolu mooy doxal réew mi. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di bàyyi kàddu yi ak gan yu tedd yi. Commissaire bu police Parcelles Assainies mi ngi ñëw, maire bu Parcelles Assainies mi ngi ci yoon, gan yee ngi ñëw. Dañuy présenté wu ak journalistes yi, yéen ñëpp ngeen toog. Forum bi nag, lutteurs yi nga xam ne ñooy bénéficiaires yi tey, ñoom la ñu bëgg ñu toxaw fi présenté wu, wax ñu xam seen ay jafe-jafe. Bu ko defee nag ñu jéem a xool 2023 bi état nan la ñuy accompagner ak secteur privé bi ak mairie yi bu ñu mën a doxal. Ñu ngi sant ñëpp, dina wasalaam.
Bon, salaamaaleykum. Je m'appelle El Hadj Mbaye Niang, conseiller municipal, représentant du maire de la commune de Parcelles Assainies, Aboubacar Djamil Sané. Initiative formation insertion des lutteurs du Sénégal. Loolu nag ñu yàgg ko ànd ak moom un peu partout dans le pays. Mu formé ay ndaw ci lu toll ci 650 jeunes loo xamante ni formé na leen, jàpp na leen. Ñun nag bi mu amee initiative boobu, ànd nañ ci ak moom un peu partout dans le pays. Tey nag Yàlla def na Aboubacar Djamil Sané moo nekk à la tête de cette municipalité, am ouverture pour liggéey képp koo xamante ni ñëw na pour jàppale Parcelles. Lii nag maa ngi wax Bamba nii moom bi mu toogee keroog ak Aboubacar Djamil Sané, premier kii bi ci topp bi nga xamante ni cérémonie bu mu doon def arène nationale la, Aboubacar Djamil Sané dafa déplacé wu ñëw ba foofu fekk ko fa pour wan ko ni ko pare na pour ànd ak moom ci initiative bi mu am, muy jàppale ndaw li ci ay formation, jàppale ndaw li ci ay xëy, parce que loolu initiative la boo xamante ni dafa bokk ci domaine de compétence transféré aux collectivités territoriales. Moom nag mu bàyyi xel bu baax ñi nga xamante ni mooy jeunesse su Parcelles, et di wax ni Bamba mi ngi koy garanti que ni convention boobu nga xamante ni moom la bëgg a signer ak mairie bi, dina ko def, jàppale ko pour que initiative bi mu am mu impulser le développement local, jàppale ndaw ñi nga xamante ni tey am nañ bëgg-bëgg pour am formation, pour am métier, mais am bëgg-bëgg également pour am loo xamante ni dinañ ci mën a dimbali seen ay waajur. Ñu ngi encouragé Bamba bu baax, di ko remercier, di remercier ñi fi teew ñëpp, di remercier également suñu collègue maire bi nga xamante ni mooy Khadija Mayakor, déplacé wu ñëw ànd ak ñun ci li nga xamante ni mooy initiative bi Bamba am. Ñu ngi koy féliciter ci liggéey bi nga xamante ni moo ngay def fële ci golf, te di remercier ñëpp ñu fi teew, di remercier également waa FILS ci liggéey bi nga xamante ni depuis loolu ñu ngi koy accompagner Ahmadou Bamba, di remercier ñi fi teew ñëpp, bàjjenu gox yi, les représentants ñi nga xamante ni ñoom Abdou Gueye, les communicateurs traditionnels bokk ci ñu yor communication maire, di remercier les délégués de quartier bi nga xamante ni mooy Baye Birame dayal fii ci goxam.
Femme de développement, ndax développement laa gëm. Politique yoon la, mais développement mooy changer réew. Ma ñëw ànd ak la délégation de Golf, mes adjointes Vénus, Kiné, Ndeye Diamé. Kenn ku nekk taxawaayam fii am lu doon lu am solo par rapport ak journée bi.
Vénus di occupé wu ci lépp li nga xam ne mooy plan de développement communal Golf, Kiné ci lépp lu nga xam ne mooy jeunesse et insertion, Ndeye Diamé lépp lu nga xam ne mooy le développement communautaire. Defe naa ñetti thèmes yooyu, bu ma ko waxee rek, day am benn lien bu direct ak li nga xam ne Bamba moom la yëkkati, muy nan la ñuy def pour insérer les jeunes yi nga xam ne tey ñoom ñooy la première force d'un pays. Lii nag nga xam ne mooy les lutteurs, ku xool suñu banlieue yi xam ni loo xam ne la dañ ko bëgg doon def ko métier, def ko hobby, maanaam loisir, mais aussi mu nekk loo xam ne dafa war a mën a porter une économie circulaire boo xam ne non seulement dina leen permettre ñoom ñu gis ci seen bopp, mais dinañ impacter aussi seen ay communauté. Waaye li nga xam ne tamit def nañ ko muy constat mooy lan? Mooy soo jëlee 10 000 licenciés, comme ni ñu ko waxee léegi, ñi nga xam ne dinañ ci lutter ci at bi wala ñi nga xam ne tey mën nañ cee teral seen ay waajur bariwul. Kon jaadu na tey bu ñu waxee sport, ñu boole ko ak étude. Bu ñu nee sport étude ci football, wax sport étude ci leneen, kon jaadu na aussi ci làmb ñu wax sport ak étude. Lii mooy salos bés bi, mooy nan la ñuy def ba nga xam ne lutteurs yi nga xam ne ak képp ku nga xam ne jeune nga, nan la ñu mën a def ba renforcer say capacité ba nga mën a jëriñ sa bopp d'abord. Parce que balaa ngaa jëriñ keneen, da ngay jëriñ sa bopp, te balaa ngaa jëriñ kenn, il faut nga jàng. Jàng mooy soubassement wu réussite. Kon lii c'est une initiative boo xam ne dañ koy saluer, di ko encourager, parce que Bamba lii mu def, defalu ko boppam, ñun la ko defal. Parce que je me plais à le dire, l'emploi n'est pas une compétence qu'on a décentralisée aux communes, mais malheureusement ou heureusement, nit ñi bu ñu jaaxlee, ci ñun la ñuy jiite, ci ñun la ñuy jiitu, ñun la ñuy jooy seen soxla, parce que ñun ñoo nekk ci territoire yi. Kon c'est des questions yoo xam ne ñun mënuñu cee noppi, dañ ci war a essayer apporter ay solutions, ay solutions durables. Te loolu la Bamba initié à travers cette école de formation Arène bi Sécurité. Arène bi Sécurité, boo duggee ci biir xam ne yéene bi yaatu na, ndax tey bu ñuy wax former les lutteurs à l'agriculture, à l'élevage, former les lutteurs sur les métiers informatiques, am auto école bu war a mën a former nit ñi pour ñu am seen ay permis, loolu vision la. Parce que développer dëkk dafa am ay secteurs stratégiques yoo xam ne tey moom la ciblé, muy l'agriculture, muy le la l'horticulture ak yépp yi nga xam ne dafa nekk ay métiers de développement, mais aussi métiers yoo xam ne mën nañ cee employer nit ñu baree baree bare. Cible boobu, c'est une cible vraiment stratégique.
Di jaajëfal ñi nekk ci assistance bi yëpp, di beral nuyoo autorités yi fi teew, lu ci mel ni autorité municipale yi, ci mel ni madame la maire Eva Mayo, Khadija Mayakor ak autorités yi fi teew yëpp. Di nuyu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, Cheikh Ahmadou Bamba Mboup di président association FILS, mais di encore di directeur général Arène bi Sécurité, école de formation des métiers de l'économie. Yooyu yëpp mu teg ko ngir lan? Ngir jeunesse bi, particulièrement nag jeunesse su làmb. Man nag, en tant que lutteur, en tant que porte-parole des lutteurs de l'association FILS, je parle au nom des lutteurs du Sénégal, particulièrement les lutteurs de l'association FILS. Parce que tey Bamba, comme chaque jour ma koy wax rek, c'est un patrimoine national. Moom dama jàpp ni tiitaru am réew la, tiitaru réew la, ndax taxawaay bi mu am tey, amaana bu ko jeunesse bi yëpp amoon wala ñu am ay leaders yu am initiative yi mu am, je pense que ñun jeunesse bi dina am njariñ bu bari bu muy def ci ñun. Parce que man damay faral di wax, te dama koy wax, dama koy waxaat: jeunesse mooy réew. Montre-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras. Particulièrement nag, amul discrimination, amul crise de valeur. Amoon na ñoo xam ne tey ñu mel ni lutteurs yi dañ leen delloo woon ginnaaw ci xalaat, ci doxalin, surtout ci mbiru lu doxal réew. Ñoom mbër yi aussi yemale woon seen bopp fenn. Waaye dama daan dégg sam papa Birame Ndiaye, te mu ngi fii toog tey, da daan wax ni mbër làmb du métier, dem leen ngeen uti liggéey. L'histoire lui a donné raison tey. Tey mag dañuy wax day xale day toog ci kaw du gis. Li mu doon wax tey gis nañ ko. Tey y a plus de 10 000 licenciés, mais tey pour nga am benn 5 % bu ciy bëri, c'est tout un problème. Kon Bamba su ñëwee am initiative yu mel nii ci milieu làmb, nga xam ne làmb ku am 45 ans ñu ne la bokkatoo, kon mbirum xale la. Te boo ci nekkee perte ci sa temps te amuloo formation, nga dégg ñu naan étude et sport, nga dégg ñu naan ñu ngi créer ay centre de formation d'études ak sport, ay joueurs di football di mën a bëre, di mën a jàng te du leen yàqal dara. Kon Bamba su ñëwee ne man milieu làmb laay ñëw, milieu bi nga xamante ni tey jàppoon nañu ni mënuñu comprendre wala mu ñu bokk ci société bi, li ñu mën mooy fecc, bëre, wax waxu dof, mu ñëw ne non, war naa leen mën a jàppale, war naa leen mën a conscientiser, génne leen ci perversion ak lépp lu koy nuru. Te loolu li ci am solo mooy Vandalisme ak vagabondage ak lépp ak nervi yépp ñu daan wax tey, dañ doon wax mbër yi ñoo koy def. Si dañ naan tey bu benn leader bëggee def lu bon, day dem jëli ay mbër, def leen ay nervi, def loo leen sale boulot. Tey jii Bamba bokk na tey setal na suñu der ci loolu, ndax plus de 6 000 et 600 et quelques lutteurs soo leen formé ci say moyens ak yenn yi nga xam ne structure état la ñu jàppale la. Defe naa ñooñu noonu tey état bu leen dimbalee dinañ génn ci nervi, parce que tey ku am formation, am li nga xam ne moom mooy xam-xam, kooku kenn mënatu koo exploiter, parce que xam na moom mooy kan déjà. Déjà formation yooyu ñu am moo ñu indi fii tey ba tey mu taxawal école de formation, taxawal li nga xamante ni moom mooy lépp lu nga xamante ni tey ndaw bu ko bëggee war na ko mën a def. Kon man j'invite les autorités, man ñoom lay woo, parce que autorité étatique yi ak autorité yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, nañu dooleel ñi nga xam ne ñooy doomu réew mi nga xam ne ñu ngi jéem di def dara. Li ñuy jàppalee li nga xamante ne mooy entreprise étrangère yi fiy ñëw di def dara pour réew mi, bu ñu ko jàppalee doomu réew mi ñu def plus que ça. Damay xamal ni damay ñaan ndax Bamba waruñu ko décourager, dañ ko war a encourager. Ziar waa internetu C'est le Bon TV, la chaîne des patriotes. Tey ñu dajeek benn patriote bu mag, madame le maire Khadija Mahécor, maire Golf Sud. Ñu dajeek moom ci benn cérémonie, waaye duñu daw te duñ ko laaj, ndax mbokk internet C'est le Bon TV yëpp daanaka ay patriotes lañ te dañuy bëgg a dégg ñu mel ni moom ñu àddu ci canal bi. Kon madame le maire, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Di la sant.
Di nuyu internet yi yëpp yi nga xam ne ñu ngi suivre C'est le Bon TV.
Merci beaucoup, madame le maire. Donc dañu ñëw fekk la ci benn événement boo xam ne ci xëyu ndaw yi lay wax, ci formation, surtout les lutteurs du Sénégal. Ban kàddu nga ciy sànni ci chaîne?
Dama kontaan trop ci ñëw bi nga xam ne ñëw naa ko fi, ndax dama koy wax toujours, nous sommes des acteurs de développement, maanaam développement foofu la ñu jagleel suñu bopp. Te tey bu ma ñëwee fekk ñuy waxtaanee insertion, di waxtaanee jeune, di waxtaanee formation, dafay nekk ay thèmes yoo xam ne vraiment daf may laal toujours. Donc c'est vraiment un honneur pour moi ma ñëw fii pour wuyu si à l'appel de Bamba Mboup bi nga xam ne moom moo créé institut de formation bi nga xam ne li ko wund mooy naka lay def ba lutteurs yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal ñu mën a am métier, te métier boobu mën a leen permettre bu ñu réussir ci lutte bi, ñu mën a am métier boo xam ne dina leen mën a permettre ñu am lu ñu teralee seen bopp, teral seen ay waajur. Donc loolu muy initiative bu noble, muy initiative boo xam ne dañ koy saluer, di ko rafetlu, di jàpp ni rek dafa def li nga xam ne mooy rôle patriote, parce que patriote mooy ki nga xam ne du toog di xaar lan laay defal sama réew, mais lan la ma sama réew di defal, mais man lan laa war a mën a defal sama réew. Mu ñëw tey di bay waaram ci li nga xam ne domaine am la, mu jàng ko, liggéey ci, xam ko ba pare, tey bëgg koo partager ak ñi nga xam ne ñoom ñooy le métier, les métiers, ñi nga xam ne ñoo nekk dans la lutte. Kon lii dañ koy saluer, di ko rafetlu, di jàpp ni yal na Yàlla addu, yal na Yàlla barkeel et surtout yal na Yàlla encourager lii, téyel ko boppam. Jàpp nañ ni nit boo nekkee ci yoon bu rafet, réussite rek nga ciy am. Li mu commencé, c'est une très belle initiative. Cible bi soxla nañ ko, moom mi koy def xam na ko, ni mu koy defee ànd na ak professionnalisme. Kon résultat incha Allah dana ci am. Ñu ngi wax aussi en tant que maire dañu war a accompagner ces initiatives. Liñ ci war a mën a def, incha Allah danañ ko def, waxtaan ci ak moom, xool ensemble nan lañ ko mën a accompagner, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf. Sa présence rek wane na ni kon pare nga pour taxawu li nga xam ne mooy acte yu mel nii ak initiative yu mel nii, ndax du ay jigéen, du ay góor kese lay formé, mais boo xoolee am na ay jigéen yu fi bokk tey, formé nañ leen ci nga xam ne mooy agriculture, élevage. Nekkul ci technique de sécurité wala garde rapproché rek lay formé, mais daanaka jeunesse bi yëpp lay lii, particulièrement nag jeunesse su làmb. Donc kon suñu gisee Sénégal tey, du ma la laaj, du ma dem te du ma la laaj ci actualité. Suñu gisee Sénégal tey nu ñuy instrumentaliser jigéen, nit, particulièrement jigéen, ma nga bëgg nan ngay wax sa mbokku jigéen ñi, ban taxawaay lañ mën a am en tant que mère, en tant que tamit femme, yaay daal, en tant que.
Damay wax rek ni góor baax na, jigéen baax na. Man, quand je le dis, nit ñi dañuy jaaxle. Je ne me définis pas par mon genre, maanaam ndax góor laa wala jigéen laa. Je me définis comme un citoyen tout simplement, définir sama bopp comme koo xam ne dafa war a participer au développement. Te jàpp naa ne jigéen bu nekk, góor bu nekk, loolu moo war a nekk sa taxawaay. Kenn ku nekk acteur nga, kenn ku nekk citoyen nga. D'abord en tant que citoyen, lan nga war a mën a def pour développer sa dëkk? Bañ a nangu qu'on nous utilise, moo xam góor nga, moo xam jigéen ña, ñu bañ ñu ñuy utiliser, mais aussi di jéem a xool nan lañ mën a def ba développer suñu bopp, nan la ñu mën a def ba jàng, mais surtout nan lañ mën a def ba nga xam ne dañuy nekk des véritables citoyens patriotes yoo xam ne bu ñuy lim lu baax ci dëkk bi dinañu ci boole. Kon maa ngi woo jigéen ñëpp ñu jël vision boobu def ko seen vision bopp, mais di woo ndaw ñëpp, di woo képp ku nga xam ne sénégalais nga, nga xam ne avenir Sénégal.
Bu ñu koy bind, ku ci nekk da nga ci am sa responsabilité, indépendamment encore une fois de góor nga wala jigéen nga, tout simplement parce que nous sommes des citoyens, nous sommes des hommes avec un grand H, et loolu moo am solo. Donc définissons-nous comme des acteurs porteurs de changement, fu ñu mënti nekk, ku ñu mën a doon, fu ñu mën a féete, saa su ne ñu ne ci ëllëg ak si biir suñuy bind histoire Sénégal danañu ci boole. Wasalaam.
Léegi ban appel ngay lancé sa mbokku élu yi, ñi nga xam ne ay autorité lañ wala ay maire wala service état yi, pour ñu mën a jàppale initiative yu mel nii?
Defe naa li may wax rek sànq moom lay dàbbali, que c'est des initiatives yoo xam ne dañ ko war accompagner, dañ ko war a soutenir, dañu war a apporter suñu pierre à l'édifice. Te lépp li nga xam ne élu war na ko ci, war na ko def, lépp li nga xam ne état bi war na ko ci, war na ko def, ndax jeunesse mooy représenter plus de la moitié de la population. Mënuñu bàyyi en rade plus de la moitié de la population. Donc vouloir construire ce pays, c'est construire ce pays avec les jeunes, former les jeunes, insérer leen ba ñu nekk des gens yu nga xam ne dañuy produire, dañuy réaliser des choses positives, waaye bàyyi leen ñu nekk foo xam ne ils peuvent cultiver la violence, ils peuvent cultiver leneen. Donc loolu li koy mën a addu mooy fexe ba centre de formation yi ñu mën a fexe ba ñu former ay nit yoo xam ne dinañ nekk ay nit yoo xam ne dinañ amal njëriñ seen bopp, amal njëriñ seen réew.
Ziar sama gars yi, ba tey yéen a ngi ci C'est le bon TV, ñu toog ak un grand champion, le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Champion, su ma leen nuyu naa la, loo may wax?
Waaw, maa ngi lay nuyu Kona. Yow tam champion bu mag nga, maa ngi lay ziar, di nuyu champion yi teew fii ci C'est le bon TV.
C'est le bon.
Yee, dafa leer, maa ngi lay bégg bu wér a wér.
Lan mooy sa teewaay fii?
Waaw, bon, sama teewaay fii nag, li ko waral mooy mën naa ne lii ñu taxawal nii, man ci laa bokk quoi. Yow ci nga bokk ak champion yi nga gis fii yëpp ci lañ bokk. Man nag, bon, contacté nañ ma yàgg na, xam nga, boo du dara quoi, wax dëgg Yàlla. Ma passe ko suma numéro agent, après ñoom ñu changé ba jubóo ci ay kàddu, ànd ak ñoom voyagé fu am nañu Diouroup bu ma juumul, Fatick, Diourbel et tout, xam nga. Mais nag comme des fois damay ne ci préparation combat, damay feeñ du bëri. Mais Bamba reeroo wuñ ci quoi, ak lu mu mën di def rek mu ngi may informer quoi. Vraiment man bi ma ñëwee gis bagage yi ci biir affaire bi jël na élan quoi. La des mooy nañ ko gën a épaulé ñun ñëpp, yow nga jàpp ci, man ma jàpp ci, keneen ak keneen jàpp ci, parce que du pour ñun quoi, suñu frères yi, rakk yi, affaire yi ñoom la quoi. Parce que tey mun tey mbër bu nekk tey mën nga am sa permis tey di def sa formation, jotewul ak sa bëre dara. Man boog, comme ni ma ko waxee, ba ni may bëre grand combat, man maa ngi fay suma salaire, mais dama dem ba temps bi xëy na mayatuma ko ak entraînement yi may def ak ñoom seen, ma bàyyi liggéey bi. May lancer appel suma rakk yi, suma frères yi, nañuy entraîner bu 17 heures 16 heures jotee ñu dem entraîner ji, parce que moo gën a wóor. Comme maa ngi dégg nga koy wax léegi yow Kona, nga ne lamb du métier, c'est vrai, bien vrai que mun nga ciy gagner sa something money, mais xam nga la gën a wóor mooy nga dem liggéeyi quoi, boole kook yeneen business.
Bu bënnee nga xam ne bënn na.
Exactly, noonu la demee.
Lamb bënnul nga xam ne amoon nga sa métier.
Exactement, noonu la demee.
Kon li Cheikh Ahmadou Bamba Mboup initié nii, jël ndaw ñi, surtout ndawu làmb, di leen former, di leen utal liggéey, tey mu teg taxawal école de formation bu mag pour les métiers de l'économie. Yow lan ngay lancer état bi ak autorités yi, nan lañ war a jàppalee lu mel acte yu mel nii, citoyen?
Ñoom ñëpp ñu jàpp ci DC yeeg ñëpp. Bu benn mber nangu ñu lay jox ay yat wala ngannaay ngay xeexali qui ce soit.
Mooy nekk nervi.
Exactement, parce que dëkk bi dafa xet fii, ñëpp a xamante. Donc am na ay coow yu fi amoon, ay vidéo xaw a fitee, ñu am ñu ci xamee affaire yooyu, ñu gën di weddi di rasook yu kenn xam te loolu dara jaru ko, daa doon lu ñaaw. Kon lii dara gënu ko noble pour man, ñëw def sa formation, xam nga, Yàlla dimbali la ñu placé la ci yenn DC yi wala ministères yi, yaa xam, wala mën nga dem ba dem garde corps président sax.
Nga nekk professionnel, am sa carte.
Waaw, ma ciy nuyu sama copain Limousine.
Limousine, waaw.
Gis nga ko.
Mu ngi garde Ousmane Sonko.
Exactement.
Te pourtant mbër la. Mais du nervi, dafa def formation, jàng métier am, dem di liggéey, ñu di ko fay.
Mais noonu la demee, noonu la demee. Kon lii buñ ko xeeb, ñun ñëpp nañ ci jàpp. Man dama ko teede, wóor na Yàlla, mais li ma ciy feeñ bariwut, mais chaque jour maa ngi ci biir parce que Bamba reeroo wuñu quoi, franchement.
Léegi yow ban appel ngay laajte yeneen champion yi nekk ci làmb ñu war a mën a ñëw jàppale initiative Bamba Mboup bi, parce que li muy def làmb la koy defal?
Ñoom ñëpp a ci war a ñëw jàpp, surtout les grands champions. Lu mel nii bu wootee tey, ñoom dañ ci war a teew parce que du pour ñoom, du pour ñoom, pour seen frères yi la, ni ñu mën a jàppale seen mbër di leen jëndale ci seen ay billets ak ñoom seen. Lii lu gaaw la quoi, franchement. Parce que nan lañ koy wax, xaw ma jàngal jenn, xaw ma nan la ko gars yi waxee.
Lan la?
Wutal ma jën, xaw ma jàngal ma.
Waaw, ku lay may jën mu jàngal la lu mu nappee moo gën.
Exactement, dama di séeréer nag, looloo tax.
Mais dégg nga wolof nag. Bu dégg wolof.
Des fois sa copain di ma sànni xeer, sa copain borom bara noyul ma ko.
Ku ñaane lay bëggee. Mais champion, CNG bi tamit lan nga leen di wax? Parce que tamit pour man CNG bi lii Bamba di def ñoom la koy defal. Kon jàpp na ni képp ku yëngatu lu mel nii ci Sénégal, waxuma la sax ci làmb, ñëpp war nañ ci dugal seen loxo, mais particulièrement le CNG bi.
Mais chaque samedi ak dimanche CNG dafa war a recruter ci gars yi ci formation bi, daf ci war a dugal loxoom. Lu mel ni violence bi am après bu làmb tasee, loolu lépp war na mën a jiyee. Parce que ñii ay champion lañ, ñëpp a leen xam, dañuy entraîner, am nañ doole, te fu ñu taxaw ñu bàyyi leen xel. CNG ñii la waroon jël nag, ñu nekk ci biir.
Sécurité stade bi.
Exactement, après làmb ji xam nga nit ñi ñibbi ci jàmm ak salaam quoi. Du noonu. Bu loolu weesu nag, kii maa ngi koy gërëm mooy tonto El Hadj mi ak papa.
El Hadj Ndiaga Diarra.
Ñoom aussi ci Exact, ci biir lañ nekk.
Bamba da koy gërëm lu bari.
Ci biir la nekk quoi. Moom tam ànd nañ voyagé fu ne maak moom ak Bamba, franchement. Mu doon ku baax koo xam ne ni saa bu ñu ko fagee ne ko jógal mu dem. Waa CNG nañ ci jàpp ci lii, dugal ci seen loxo, war nañ ci mën a jàpp. Xam nga bu lam tasatee, xam nga.
Bàyyi leen ngeen continuer.
Mbër yi te sécurité lamb ji du am problème pour man. Parce que ñoom xam nañu booy yi bëri déjà, sénégalais yi xam nañ leen.
Am nañ formation, yar nañ leen, jàngal nañ leen.
Exactement, te bu ñu taxawee dinañ leen jox cër. Kenn du troublé quoi.
Jërëjëf maam Cheikh Moustapha Tine, mais du ñu dem nag te duñ la laaj ci làmb, sa carrière. Déjà dafa mel ni yaa ngi waaj combat.
Waaw, maa ngi waaj combat, waaw.
Yow kan la?
Ngir Yàlla dañ leen di
Maa ngi waaj Bombardier quoi.
Borom guddi guddi wi.
Ngeen déglu.
Waaw, Waa gis nga.
guddi guddi. Te dafa mel ni amoon na fu ngeen jaar.
Ci boppam moo metti.
Waaw, am na fu ñu jaar franchement.
Ku ne daa bëgg ku ko déglu.
Combat bi am na date.
Te kii di
Waaw, 12 février la, maa ngi jox ñëpp rendez-vous quoi.
Léegi looy wax sa waa ji?
Non, comme dañu war a jàkkaarloo, ñu war a def face à face moins de une semaine. Xam nga ñu ngi la cay invité nga ñëw.
Merci, dinañ ñëw. Léegi nag dama lay laaj ci actualité bi nga xamante ni mooy actualité làmb, muy événement bu mag bi war a am le 1er janvier entre Tapha Boy Niang ak Balla Gaye 2. Yow ñaar ñëpp da ngaa bëri ak ñoom, ku ne am na foo jaar ak ñoom.
Salaam, comme combat bi soriwut, yaakaar naa dimanche suba bu dellusee la, ñu leen di ñaanal jàmm ak salaam rek, dara bañ koo yàq bu lam ji am ci jàmm ak salaam. Xam nga ñaari champion la ñu xam na xam nañ li ñuy def. Bon, bien vrai que bëre naa ak ñoom ñaar ñëpp, mais itam xam nga dañ fee def lu tax ñoom ñaar ñu boole leen, mu doon lam ju neex nag, combat bu saf xorom boo xam ne Sénégal yëpp a ngi koy bàyyi xel daal franchement.
Mais kuy favori?
Non, tey boo doon joxe favori da nga naan exemple comme ci cadre lam da nga naan Balla mooy favori quoi. Mais comme niñ koy waxee rek, yow yaay favori du question ne yow yaay daan quoi. Mbir moom liggéey la rek. Ku liggéey boo demee ci terrain bi moom da ngay def résultat quoi. Man loolu laa gëm quoi.
Gis nga ñaari état de forme mbër yi, gis nga ko.
Mais xam nga état de forme nit pour mu sol yére, pour nga xam état bi normal day xaw a doy waar.
Li nga gis, jàpp nga ni ñu ngi état.
Non, gëm naa ne ñu ngi liggéey parce que doo signer combat yu toll noonu ba pare liggéeyoo quoi, franchement. Mais
combat bi gaawee.
Monsieur le maire.
Bu gaawee koo yaakaar.
Non, Kona yow bàyyil noonu rek quoi, bàyyil noonu.
Yéexee.
En tout cas daal li ma la mën a waxal mooy am nañu yaakaar ne du doon combat bu niil te combat bu gaaw lay doon pour man.
Am nga ci yaakaar.
Waaw, loolu.
Yow de loo ci wax ñu gëm la, max da nga leen a ñam ñoom ñaar.
Waaw, loolu waa gis nga xam naa leen moom wax dëgg Yàlla.
Kon jàpp nga ni daal làmb ju nar a neex lay doon.
Bien sûr.
Looy wax amateur yeeg supporters yi?
Waa ñu ñëw ci jàmm ak salaam rek, ku ne ñëw ci jàmm ñibbi ci jàmm.
Jumaa ji may noddee
di lancer waale appel CNG bi aussi na jël ci garde rapproché yi nga xam ne yow yaa ngi leen di former, man maa ngi leen di former, Bamba Mbuub mu ngi leen di former, waa association de fils mu ngi leen di former. Nga xam ne bu lam ji tasatee problème du am, du ñu jël téléphone kenn, du ñu jël scooteru kenn, du ñu kef greffage kenn, ay image yu ñaaw après nga koy gis yooyu du pour lamb quoi. Franchement CNG nag ñu ngi leen di lancer appel, di leen ko wax, di leen ko waxaat, nañu ñëw gise ak Bamba. Loolu mooy wax ji quoi pour man.
Ñu jàppale jeunes yi.
Exactement.
Jërëjëf champion bu mag bi, le grand champion Moustapha Tine, internet C'est le bon TV, asalaamaaleykum.
Parce que ku bëgg a dégg dëgg, bëgg a fekk dëgg, boo amee sa 2000 yooyu maye, mayel ku la neex, waaye boo bëggee dégg rek seetal Kona. Xale la.
Jërëjëf.
Jàmbaar la, mu ngi gëstu te mu ngi wax xalaatam, parce que am réew la koy doxal mooy ku ne di wax la nga gëm, waaye ñàkk wax la nga gëm loolu baaxul ci nit. Bu ko nit ñi xamee ci war tegatuñ la fenn. Te nag xale buy góorgóorlu nga, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar sa caméra, di ziar ñëpp.
Jërëjëf papa, ñu ngi lay yow di la jaajëfal, yàgg nga ñoo ñaanal, yàgg nga ñoo encouragé, ndax yow da ngaa bëgg dëgg. Sénégal képp koo wax rek Père Birahim Ndiaye ñu ne ku dëggoo ngi noonu.
Ah, loolu mooy réputation. Kon réputation bu rafet bi nga am, ñun it moom lañ bëgg. Kon jàppal ni ñun yow la ñuy roy ci lu baax. Kon papa, ñu ngi lay laaj sa yaram ba yaa ngi ci jàmm, naka jamono?
Waaw, maa ngi sant Yàlla rek. Xam nga doomu aadama moom am na âge boo xam ne boo fa tolloo mënatoo am 100%, da ngay wér ak a wéré di looloo àddina ànd ba kër nga fiy jógee. Yàlla na yeex, Yàlla nañ fi Yàlla gën a may wér. Waaye nag àddina maa ngi dem daal, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Fii ngeen ma fekk tamit tey ñu def manifestation bi, man maay délégué de quartier bi. Yàlla def na loolu, quartier bi yëpp mën nañ ko dénk, waa unité 22 bi yëpp. May ñaanal waa quartier bi ñëpp nag jàmm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, muy parcelle ak réewu jullit yeeg ñëpp daal, surtout nag quartier bii ma nekk nag muy unité 22, waaw.
Papa, kon yow da nga wane exemple ci làmb, bëre nga ba bàyyi bëre, waaye teewul say dëkkandoo ak say am di jàmm ak fa nga dëkk, responsable ba nga fa doon ba tey yow yaa jiite quartier bi. Kon ñun mbër yi ndaw yi, lan nga ñuy wax, ñu ban taxawaay lañ war a am ngir ëllëg ñu mën a mel ni nga mel, jeexal làmb waaye teewul ñu dese respect, dese cër, dese diine?
Jërëjëf Kona, laaj nga ma question bu neex. Gis nga, dama yàgg a wax ne mbër noble la, mbër xamul boppam, te loolu des fois dinaa lay dégg sax nga di ko wax. Mbër noble la, te képp koo xam ne Yàlla def na jiitu nga, mbooloo topp sa ginnaaw rek, am na lu Yàlla def ci yow. Mbooloo du ñëpp lay topp de, déedéet, du mbooloo du ñëpp. Ku jiitu rek, koo gis mbooloo topp ko rek, am na lu Yàlla def ci yow. Te kon Yàlla def na tey ji mbër yi Yàlla may na leen daraja, may leen buntu bu ñu fëgg ñu ubbil leen ko. Kon tey wartu ñoo ñàkk fulla, wartu ñoo ñàkk fayda, dañoo war am personnalité, am fulla, am fayda, jàpp seen liggéey. Te yàgg naa leen wax, bëre du métier, da ngay boole sa bëre ak sa métier. Boo demee nag ba jàpp ci buum gi, ah, xam ne léegi wéete na, bu boobaa bu la ci Yàlla joxe xéewal na nga xam ne xéewal ñëw na. Ah, moo fay de. Waaye avant loolu, jàppal sa liggéey, jàpp sa dignité, foo dem mate ko. Man dama mas a contre mbër yi nga xam ne dañuy watu watu dof yooyu, di sol yére yu tilim yooyu, nekk mbër moo xam ne boo ko rombee ku la gis seexu la, seexlu la. Loolu dama ko mas a contre man.
Li nga am tey, ñaanu waajur rek moo koy maye. Parce que man rek déjà sama jóg yombul, heure bi maa nga sa entraînement, mooy loolu. Maa ngi nii dama am programme 4h30, benn équipe bu Tëngéej buy football foofu, ñu invité ma foofu. Mais yow kenn mënu la bañ a ñëwal, parce que si yow la nag, si yow la, Yàlla xam na ko. Maa ngi waxal si turu mbër yëpp. Waaye tamit yaay booy, yow li nga wax si Cheikh Abdou Khadre Jeelaani, yal na Yàlla wéral la, Yàlla guddal sa fan. Waaw. Monsieur le maire bi nag, dama ko gis rek, dama ko gis ni muy doo di ñëw, may gis sama bopp si moom. Sa woyof gii nii, Yàlla moo la boo wàccee sa bopp ma yëkkati la. Mais bi ngay ñëw àndoo kenn, ma ne ñu ne kii mooy kii di ñëw mooy maire bi, man sama xol dafa sedda te maa lay soor a gis. Yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay, Yàlla jubaale laa sa waa koñ. Li nga bëgg ci quartier bi yaa ko xam, Yàlla defal la ko foofu. Man waxew ma si bakken, non non, defaloo ma dara, maa lay soor a gis tey jii. Mais li nga def nii moo tax sa koñ fal la. Gën a jege sa askan, gën a jege sa koñ. Maa lay ñaanal Yàlla suturaal la si li nga nekk nii. Kawel la nag bañ lay séentu si président bi fii Macky Sall toog. Waaw, maa la koy ñaanal. Mais maa ngi siyaar ñëpp. Bamba, yal na Yàlla defal la jàmm. Yow bu la neexoon sa lii nga yemale ko sa biir mbokk, mais da nga ko tas partout dans le monde. Jël mbër. Ñun ñu ngi fayeeku si làmb, macha Allah. Yàlla mu ñuy suturaal si làmb. Mais tey boo ñëwee di ñu wutal métier, yaa ngi xalaat ëllëg suñu retraité. Kon dañ lay ñaanal Yàlla suturaal la. Comprendre man dama fi nekk ak sama mbooloo mi mbër. Gars yi ñu ngi fii toog. Tiigara ngi nii, sama papa la. Li ne si man yëpp si bëre moom moo ko def si man. Tonoor a ngi, Kona ngi, comprendre nga, président Gora Ndoye ngi.
Wane ni Bamba vraiment nit ku am kilifa la. Fépp foo xamante ni woote na fa ñu teew fa, muy arène nationale, muy fu mu ci munti doon rek, suñ ñëwee dinañ fekk suñu papa mu toog. Loolu aussi ñu ngi ko ciy ñaanal Yàlla suñu borom may ko fan bu gudd ak wér, Yàlla yàggal ko ci taxawaay bi, ndax nit ñi ñu ngi rawantee ci waajur yi, mais Bamba vraiment ñun dañuy sentir suñu bopp ci moom, ndax ñun lépp lu ñu am rek suñu waajur yi la. Kon père, ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la fan bu gudd ak wér, di ko ñaanal suñu maman. Di nuyu aussi tamit vraiment monsieur le maire, ndax it moom la fi Yàlla jiital tey mu nekk ci boppu maire bi. Kon moom aussi tamit bu ko Yàlla jiitalee, di nuyu aussi tamit Mbaye Niang, di nuyu aussi assistance bi fi nekk yëpp. Kona ñu ngi lay nuyu, di nuyu Quench le grand champion, di nuyu aussi Tigre, di nuyu ñëpp. Vraiment di sant Yàlla bu baax. Suñu père Ibrahima Mbaye aussi ñu ngi koy nuyu, bëgg fàllu, di nuyu axlu lamb yëpp, parce que tey fii bu ñu fi taxawee rek lamb lañ fi taxawal, ndax it amateurs yi bu ñu jëlee jox ñu confiance naar, vraiment loolu amuñu seen fay. Bamba aussi nekk nit ku responsable, nekk nit koo xamee nit ku am gëm-gëm, nit koo xam ne lépp lu muy def rek dinañu woo yëgal ñu ko. Kon tey ji aussi tamit lu mu xat-xat dinañ ñëw, parce que amateurs yi la ñuy dippee drapeau, Ñuy arène nationale di ñu xaar, mais dama ne ni fii même bu dee 5 minutes dinaa fi teew, parce que tamit nit bu la yëgee xamul li ñuy wax, koo xamul noo koy def rek ni mu la defa tax. Ñu koy ñaanal nag lii nga xamante ni mooy formation bi nga xam ne mu ngi koy defal mbër yi, Yàlla na suñu borom, Yàlla na ko Yàlla suñu borom taxawu. Di wax autorités yi aussi nañ ko jàppale, parce que tamit mu ngi contribuer ci réew mi, parce que tey yaakaar naa làmb lépp luy mbër képp loo leen defal rek ñun nga ko defal. Kon encore une fois ñu ngi lancer message comme ni ñu ko yàgg a defee rek, monsieur le président Macky Sall, ñun man balaa sama xol di sedd wax naa ko ko, il faut mu recevoir ki nga xamante ni mooy Bamba, jàppale ko aussi tamit, parce que tamit parce que tey dafa am loo xamante ni yaakaar naa lii muy def nii ñoom la waroon, ñoom état bi. Kon tey moom su taxawee di ko defal tey ji état bi, kon war na ko recevoir, jàppale ko ci ay moyens, parce que tamit li mu wax ci man rek moo nekk ci moom. Bamba nit ku gore la, nit ku baax la, lépp lu mu am muy guddi muy bëccëg moo ngi koy delloowaat mbër yi, di ko delloowaat ak lu làmb, te xaaru ci dara, ay moyens lay jël di ko débloqué di ko defal mbër yi. Ànd nañ fi dem ba kër sëñ Abdou Karim mu teeru ko, suñu kër suñu sëriñ boobu, ñaanal ko Yàlla. Mais mën naa wax ni keroog bis bi ñu jël bi ñuy dem sax moo ko fay, te loolu noonu tamit ci ay moyens la koy defee. Kon ñu ngi wax ne ko ñëpp jàppale. Monsieur le maire, encore une fois ñu ngi lay dénkaat Bamba bu baax, parce que yow it yow la Yàlla jiital fii si bopp gox bi. Ñu ngi la koy dénk di la wax ni la nit ku responsable la, nit ku am gëm-gëm la, te gëm naa ne bu ngeen àndee liggéey fii ci Parcelle, lépp loo somb rek Yàlla suñu borom dina la ci defal ndam. Waaw, yow aussi ñu lay encouragé bu baax, gis nañ sa taxawaay ci sa oyof, ci sa modeste.
Ñun mënuñoo wax ci yow, parce que bu ñu dee wax ci yow wax ji du sori, ndax suñu xol day tooy, parce que liñ ñu ji moo tax toppee wooñu dara, dara toppee wooñu ko, danga ñoo jël rek def ñu ne sa njaboot. Lépp bépp formation bu nit yow war a def, haute culture baa ngi fi, ñun dañ koo def ba pare. Formation garde rapproché baa ngi fi, def nañ ko ba pare, te lépp danga ñoo jox suñuy diplôme. Barki yonent bi, lii yombul. Fii bari na formation yi nga xamante ne ñu ngi Sénégal tey jii kenn amul yow diplôme. Ñaata nit tey ñoo fi def yow seen formation, kenn joxul leen diplôme, muy ay naxe mbaay. Yow ànduñoo ak yow, àndan yow àndu naxe mbaay, ndax bu doon loolu la kon ba tey yow ba nañu la, parce que ñun ay jigéen lañ waaye dañoo am fulla, duñu ay xale nag, ay magum jëmm lañ, xam nañ lu baax, xam nañ lu bañ, xàmmee nañ ku ñuy nax ak ku ñuy wax dëgg. Te yow ci dëgg dong nga ànd ak ñun. Barke yonent bi, looy def wax ñu ko, foo jëm yóbbu ñu, chaque jour ñu ngi ci sa ginnaaw. Te nee naa la duñ la mës a bàyyi abadan, parce que yow yaa ñu ko ji. Foo geesoo chaque jour max la ko, foo geesoo da ñuy gis, foo ñu soxlaa yow ñu ngi sa ginnaaw. Barke yonent bi, amuñu sa fay Bamba, amuñu sa fay. Ba ñun ba ñu ñëwee yow uti woo ñu Bamba, ñun ñoo la uti. Te ba ñu ñëwee mënoon nga noo beddi, mbaa nga dàq nu, mbaa nga soofantal nu, barke yonent bi, mbaa nga xem ñu, waaye defoo ko. Dañoo ñëw ci yow, ñëw ci yow, yow wax la suñuy proposition, nga nangul ñu ko, te du dërëm, te du dërëm ci suñu digganteeg yow. Yow barke yonent bi, ñu ngi gërëm nag sa yaay ak sa papa. Ñun suñu xel chaque jour ñun day dal ci yow, parce que amuñu daje bu ñuy dajeeg yow te bu ñu geesoo yow du ñu gis sa yaay, du ñu geesoo yow du ñu gis sa papa ak say famille. Te ñaan dong la topp yow, barke yonent bi, ñaan kese la topp.
Jërëjëf papa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di nuyu aussi sunu papa, comme nuñ ko góoroon sunu grand góor waxee rek, moom mooy sunu lépp, te lu ñu taxaw rek moo ngi si. Ñu ngi koy ñaanal ak sunu yaay ak yaay yi fi nekk yépp ak papa yépp ak mbokku Bamba Mbuub yépp, ndax boo xewlee moom lii rek la, say mbokk dinañ ñëw, say am di jàmm dinañ ñëw, te ay mbokkam ñëw nañ, ay am di jàmmam ñëw nañ. Kon loolu mooy wane ni taxawaayam moo tax moo mel noonu. Ñuy nuyu autorité bi fi toog, muy monsieur le maire, di autorité municipale bi nga xam ne tey moom moo nekk Parcelles Assainies. Yàlla jox ko yan wi, waaye moom it xeebuñu benn yoon, ndax lu ñu mës a organiser moom it Yàlla dogal na teew na ci, teew na ci te jàppale ñu. Ndax ku jàppale Bamba Mbuub, comme ni ko femme bi wax léegi, ñun la jàppale. Ku jàppale Bamba Mbuub, ndaw yi la jàppale. Je le dis et je le répète, man ñëpp xam nañ sama tempérament, ñëpp xam nañ man maay kan. Du ma waxal kenn lu du ma wax kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko. Ñëpp xam nañ ko si man. Li ma gëm laay wax, te kenn mënuma teg pression ci dara. Li ma gëm laay wax. Je suis un homme de défi. Moom Bamba xam na loolu ci man. Des fois sax dañuy wax ni man damay critiquer état, fekk ne sama dëgg laay wax, li ma gëm laay wax. Bu état defee lu baax dinaa ko wax, mais su état defee safaan wala mu am lu mu war a def te defu ko, dama koy wax.
Parce que ñun nekkuñu fi di xalamal kenn. Ay porteur de voix lañ, ay porteur de voix lañ, yor chaîne ibbi ko di wax ci Sénégal lu koy jëmale kanam. Kon suñu gisee askan wi, ndaw yi, ay manquement am ci ñoom, ñun porteur de voix yi ñoo ko war a wax pour autorité yëg ko, saafara ko. Te autorité bu nekk da ngaa war a may nopp ñi nga xam ne ñi nga jàpp li ñuy wax arrangé wu la, ay critique objective. Critique autorité bu dul déglu ñi koy wax ay manquement am rek, autorité boobu du mën a persévérer. Te moom mi ku ko gis jotaay bii ak ni mu teewee, nga xam ne ku am responsabilité la, ku xam aussi lu ñu ko dénk la, ndax mbir mi du ay protocole, yooyu yëpp ay charge la. Mais boo méngoog sa waa dëkk ba ñu fal la, nga modeste bañ fal la, defe naa li la fal jubbu ba la fal, soo ko watee wi réer say mbokk. Mais autorité yu bëri dañ ciy juum, des fois dañ leen di fal, ñu bëgg a différent ak ñi nga xam ne ñoo leen fal ba mu ëpp, ba da leen indil ci beew wala ñu perte repère, dootu kenn dootu leen nangooti wax li nga xamante ne mooy dëgg. Te loolu autorité daf ko war a moytu. Kon ñu ngi jaajëfal monsieur le maire ak ñi fi toog ñëpp. Léegi nag ma ñëw ci li ñuy wax, wax ji mooy Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, institut bii mu ibbi pour les métiers de l'économie. Tey Sénégal gépp la ko ibbil, waaye nag daf ko ibbil ñi nga xam ne ñooy gouvernement am, ñooy état du Sénégal ak les élus locaux, ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci réew mi, yor ay ndombal tànk wala yor ay entreprise wala ñu yor lu ñu mën a yor, secteur privé ak secteur public bi yépp. Lii Bamba Mboup def, defalu ko làmb, defalu ko ndaw ñi, Sénégal la ko defal. Kon dama bëgg ku bëgg a foo fanaan ak ku bëgg ku la wéttali te jël bunt bi waru leen boole. Képp koo wax ci autorité danaan man ndaw yi laa bëgg a utal liggéey. Ba le président de la République, il a dit rek, il l'a répété tous les jours que je vous ai compris, je vous ai entendu. Xëyu ndaw yi moo ma tax a jóg. Te Bamba jug dafa jóg créer association, doyul mu créer entreprise arène bi sécurité, doyul mu créer école de formation et institut de formation. Mais kooku tey lan la soxla lu dul un appui de l'État? Tàllalul loxo, ñaanuñu, saraxuñu, nous demandons notre droit parce que ay citoyens lañu, ay citoyens lañ te duñu am part ci argent contribuable bi. Ñu ngi fay impôt, ñu ngi contribuer lépp lu war a doxal réew mi. Kon suñu jugee teg ay mbir yu jëmale kanam ndaw ñi, daal di yokk ndaw ñi ak courage ak insérer leen, loolu defe naa obligation la ci bépp autorité mu am ndaw yu mel noonu. Parce que damay faral di wax: montre-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras. Wax ma ndaw yi nga am, ma wax la dëkk booy sa futur dëkk, sa ëllëgu réew. Ñun ay mbër lañ, on est fier d'être des lutteurs, mais on est conscient et xam nañu am nañu njariñ bu ñu mën a apporter suñu réew. Te Bamba daf ñu may opportunité boobu, moo ñëw fekk ñu ñu nekk 10 000 licenciés. Bu 100 personnes bëree ci at mi bari na. Kon ku ne xam na ni demande bi moo ëpp offre bi. Ñu ñuy exploiter, ay promoteur de lutte di ñëw di ñu exploiter. Góor, il est un témoin oculaire. Di exploiter mbër yi, da ngay gis mbër mu bëre 10 combat, Quench mi ñëpp ko xam ci làmb, amul oto bu mu moomal boppam ci làmb, amagul dara ci làmb, te ñëpp xam nañ. Gis nga exemple yaa ngi nii, exemple yaa ngi nii. Tigo, Tigo xaritu yaayam mu ngi nii toog, ñu ngi nii toog. Bamba, ñii dañu bëre pendant 10 ans, mënuñu am lu ñu moomal seen bopp, parce que mbër yi dañoo bëri, promoteurs yi dañoo gën a tuuti, ñu leen di exploiter. Parce que nit ku nekk am nga bëgg-bëgg, ku nekk ci li nga bëgg lañ lay nax. Ñu li leen exploiter, di leen jox ay combat yu leen amalul njariñ, ñi di leen jox billet ñuy jaay, di wër di jaay. Bamba ñëw ne kaay leen. Pourtant promoteur la njëkk a doon. Ah, promoteur, non, maay wax ak yow, maa fekkee bakkan lay laaj. Non, maay wax ak yow. Promoteur la njëkk a doon, ñëw bi mu lambee tëgg combat tëggaat. Foofu laa xamee ni dafa am vision. Li ma leen wax sama introduction, du ma wax kenn yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko. Su ma gisuloon constance, gis ngëm-ngëm ci moom, gis détermination, gis philosophie bu muy demee, du ma ko fiy bàyyi, du ma ànd ak moom. Góor a xam na lu may wax. Làmb ñu bëri dañ may critiquer, dañ naan Kona dafa beew wala dafa li, parce que dama am ay principe yu may àndee ak nit. Sama papa Ousmane Diouf tax na may wax ñu bëri tax combat sax pour ma am ko damay am problème. Mais di wax ci sama jëmm bariwul njariñ. Man di wax ci sama jëmm bariwul njariñ, damay wax dëgg pour nit ñi jariñu, mooy l'intérêt commun. Te ñun ñëpp suñu waxee ci intérêt général bi, tey jii dëkk bi day dox, ñu bàyyi intérêt personnel. Te Bamba dafa ñëw, dafa ratisser large, ndax bu mu ñëwee di tëgg làmb, gis na ni lii làmb bi muy tëgg bu ngi bëgg a dimbali mbëri de, mais c'est pas suffisant, doyul. Parce que benn promoteur tey munoo mus ak a waane ba tëgg 100 combats ci année bi, y a plus de 10 000 licenciés. Mu ne kon doyul, ñii suba kenn ma leen di tëgg, tey ñu bëree, suba duñ bëree, gannaaw suñu ñu bëree, te carrière mbër lu gàtt la, soo amee 45 ans ñu delloo la say mbokk. Mu ne mais doxul. Père Birahim Ndiaye chaque jour mu toog ne làmb du métier, dem leen uti métier. Te mu wax dëgg, te bi mu ko dalee wax nit ñi dégguñu ko, ndax boobu làmb mu ngi neex di am ay millions muy dox. Mu ne mbër yi bu leen fàtte seen métier, dem leen liggéey. Mbër yi dégguñu ko, mais li mu doon wax mu ngi nii tey. Tey da ngay nekk mbër toog 5 at doo bëre, léegi looy dundee? Ndokk yaawu jaar ndokk bu ci waat desee woo ma, bu ci waat desee woo ma. Man maa ngi nii 2017 laa gëj a bëre, mais yelwaaniw ma, ñaanuñ ma, fëgguma bureau kenn, maa ngi tedd ndax damaa am sama métier, dama am suma liggéey.
Ànd ak Bamba Mbuub ñuy liggéey, ñu am suñu formation, ñu formé ñu, ñu am carte professionnelle, am diplôme, entreprise boo ko déposé ñu xam ne kii dañ koo formé. Mais loolu c'est grâce à Bamba Mboup. Loolu mu def, CNG de lutte moo ko waroon a def. Le CNG de lutte, comité national de gestion de la lutte sénégalaise, ñoom ñoo waroon fexe bépp mbër ñu organiser ko, parce que institut étatique la, démembrement de l'État la. Tey li Bamba di def, ñoom ñoo ko waroon def, état appuyer leen. Mais amuñu vision bi, amuñu xam-xam yi, lu dul di racket xaalisu mbëri, di defar ay licence, di lekk xaalis bi, kenn du xam fu muy dugg. Mais moom dafa ñëw jël ses propres moyens, ñëw jël tàmbali, jóge bitim réew, jël alalam tàmbali. Tey bu fekkoon amul woon benn vision, tey loolu du ko def. Tey tàmbali boobu mu tàmbali moo tax ñun ñu ñëw jàpp si, parce que dama ne képp ku lay jàppale, ku la jàmmaloo Dakar moo la defloo nii, sama dégg, moo la marloo say baaraam, dégg nga ma. Kon moom li muy def, comme defalu ko boppam, te li muy def c'est pour toute la jeunesse. Xale yu jigéen yaa ngi nii, ñu ils ont un témoin oculaire. Dañ ko tuddee formation de l'insertion des lutteurs du Sénégal, mais képp ku dul lutteur yaa ngi ciy gis sa bopp. Am na benn étudiant bu taxaw fii léegi, wax na, nee na moom il est un lutteur, parce que wax na dëgg. Youssou Ndour sax way na ko, nee na àdduna bii ku ci bëgg a tekki di nga léew ba tas. Kon damay woo direction de l'emploi, ginnaaw bi ma woowee li nga xamante ni mooy autorité communale yi, mooy autorité yi nga xam ne ñooy maire yi, te maire baa ngi nii toog dina ma dégg, nañ ko jàppale. Parcelle ñoo ci war a jiitu. Man de damay ndamoo xam ku mel ni Bamba Mbuub. Man Kona, man dama koy ndamoo. Man xam nga la moo tax ma koy ndamoo? Parce que li mu def dafa nekk lu am solo, lu raar, lu gars yi gisul woon. Ndax bi muy tëgg làmb, xam na ni tëgg làmb bi du solution. Mu ne naa créer association. Sama papa Mbaye Gueye ñëw jàpp ko si. Sëñ Fallou Mbacké mi fi teewal sëñ Fallou, sëñ Abdou Karim ñëw dugal ci loxoom. Gars yi duñ ma bàyyi ma fen, ne ko doxal li ngay def, ñun nga ko defal. Sëñ Abdou Karim loolu la ko wax, dafa ne ko Bamba, mu ne ko naam, mu ne ko li ngay def ci ndaw yi ñun nga koy defal. Yëkkati 1 million ne ko am, maa la ko dimbalee. Kon ñun bu ñu jàppalewul Bamba duñu ay gor. Kon dama bëgg bi muy tëgg làmb, xam ne tëgg làmb bi taxul mbër yi tekki, taxul mbër yi génn ci précarité bi ñu nekk, taxul men mbër yi génn ci dépendance bi ñu nekk. Mu ne kaay leen ma may leen yoon wu ngeen moomee seen bopp. Nit balaa muy mën a moom boppam, il faut mu am lu muy amal boppam. Boo gisee sunu réew yi mënuñu indépendant, mënuñu autonome, mënuñu moom seen bopp, parce que li ñuy dundee dañ ko yaakaar ci réew ni ñoom. Doomu aadama it noonu la mel. Non, maay wax ak yow. Boo gisee sunu réew yi mënuñu indépendant, mënuñu autonome, mënuñu teg sax politique développement bu doxal seen réew dëgg-dëgg, te occidentaux yi dugaluñ ci seen loxo, parce que li ñuy dundee dañ cee yaakaar FMI ak Banque mondiale. Te ñoom duñ la jox seen alal rek na la demal, dañ lay tegal ay conditions. Mooy waral nga dégg ñu naan réew mi kenn mënu koo jogal, kenn bu ñu dugalee projet de loi pour góor jigéen wala pour lu doxal réew mi, pour jikkoy rafet yi, ñu bloqué ko, parce que dafa am ñuy dugal seen alal ci Sénégal te bëgguñu baax progresser ci réew mi. Moo nag si doomu aadama la commencé. Booy dundee ñaqu ñëpp doo mën a wax dëgg. Kuy dundee sa ñaq mooy mën a taxaw wax point de vue am. Te Bamba dafa, merci beaucoup, Bamba dafa ñëw ne ndaw ñi kaay leen ma former leen, su ma leen formé ba pare ma jaayanteeg yéen, ñu utal leen fu ñu leen dugal, ngeen am lu ngeen yóbbul seen kër. Waaye lii kan moo koy def ñu lay seetaan? Lii kan moo ko war a def ci réew mi ñu lay bàyyi di la xool wala di la seetaan? Te ñu ngi demander au chef de l'État ñu jàppale acte yu mel nii, parce que autorité bii li mu def tey loolu dafay dolli. Man de dolli na ma, su ma jàppoon benn damay jàpp fukk. Ndax ngay def dara, say kilifa ñëw fekk la si, dafa neex, dafa neex, sans pour autant mu jox la dara sax, mais reconnaissance boobu ak sentiment de fierté bi ngay ressentir dafay nekk beneen plus ci yow. Te Bamba su gënee am courage, ndaw ñi gën a am courage. Kon maa ngi ñaan état kii, entreprise yi nga xam ne mooy privé yi fi nekk, ak direction de l'emploi, ak ministre de la jeunesse, ministre de l'emploi, ministre, maanaam ñi fi nekk ñëpp nga xam ne ndaw ñi moo tax ñuy yëngatu, nañu jege si Cheikh Ahmadou Bamba Mboup. Convention yaa ngi fi. Li gën a jafe mooy am na effectif bu doy ci lépp loo soxla ci wàllu sécurité, am na effectif bu doy ci lépp loo soxla ci wàllu sérigraphie, am na effectif bu doy ci lépp loo soxla ci formation ak loo mën a soxla. Kon li ñu lu ñu lu li tali raar, ñi mu am dañu am qualité, ñi mu am dañ leen a former, ñi mu am dañoo am xam-xam. Ndax ñun mbëri dañu doon wax ay nervi ngeen. Lu tax ñu ñuy wax ay nervi? Parce que amuñu formation, jànguñu sécurité. Mu ñëw jàngal ñu sécurité, wax ñu ni yéen au lieu ngeen ñi ñu jàngal, xam nga, au lieu ngeen ni lor nit, yéen vous êtes des soldats de la paix, yéen da ngeen war a def maintien de l'ordre. Xam nga lan la ñu wax? Seen doole bi ak seen xam-xam bi pour aar nit la, waaye du pour lor nit. Ñun loolu lañ ñu jàngal ci formation yi. Waa léegi kooku noonu, est-ce que kooku di nga ko defati nervi? Est-ce que kooku, monsieur le maire, mitunu jàmbur wala kaay dem dóori nit, mënatoo ko def, parce que def nañ dara ci bopp bi. Loolu la ñu Bamba dimbalee. Te loolu rek dafa am lu bëri lu muy stabilité ci la paix sociale. Ndax mbër mi doon am dooleem tey frustré, ñu woo ko fay ko 10 000 francs mu dem toj.
Tey Bamba Mboup bu taxee kooku conscientiser wu ba defatu ko, mais kooku mu ngi incarner la paix dans ce pays, mu ngi conscientiser ndaw ñi ba kenn dootu leen mën a def loo violence. Te ndaw bu am toll ci doole te amul métier, mën naa def jéeya, ndax il day say sentir boppam frustré. Te nit bu sentir ne man mii sama réew maa ngi fi nekk, mënu ma fi am lu ma bëgg, pour mu def lu bon dafay yomb. Kon li may ñaan mooy surtout nag direction de l'emploi, Modou Fall, Pape Modou Fall, dañ koy sant di koy gërëm, mook Dame Diop, ex ministre du travail. Defe naa noonu la, Bamba moo nekkoon ministre du travail, ah, formation professionnelle. Donc ñu ngi koy jaajëfal. Waaye Modou Fall, lu mu bon bon bon, inséré woon na plus de 40 ou 35 personnes ci ñun, signal ñu benn contrat de un an. Contrat bi sax mu ngi xëcc jëm ci jeex. Ñu ngi ñaan Yàlla ku formé 6000 et quelques jeunes, 600 et quelques jeunes, bay formé waat tey jii du bàyyi. Ñu ngi am na mbër yi chaque jour man ñu woo ma, jox ma numéro, jox Aliou Ba, laajal naan gën leen Kona kañ la formation di amaat. 3FPT, ANAMO, ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoo doon jàppale DER FJ, nañu gën a dolli seen loxo, nañu gën a dugal seen loxo, ndax lee mu def nii financement la, te après ay facture day ñëw, lépp day ñëw. Kon maire, maa ngi lay ñaan nga gën a appuyer Bamba Mboup, ndax tey yow yaay première autorité avant kenn di kii, te wane na ni am na kilifa, ndax bi mu xewlee ñi mu dëkkal ñoo ko njëkk a ñëw wuy si, particulièrement vous. Kon maa ngi ñaan képp koo xamante ni tey yaa ngi yor service, muy privé muy public, na nga jege si Bamba Mboup, ndax qualité képp la lay jox. Na nga jege si arène bi sécurité, na nga jege si école de formation bii nga xam ne institut la pour les métiers de l'économie, nga xamante ni xale yi bu ñu leen jàngalee, yar leen, mucc nañ ci mbon, mucc nañ ci ruur. Te ngir Yàlla, képp kuy participer ci xelu ndaw ñi ak xam-xamu ndaw ñi, kooku dañ ko war a jàppale. Kon maa ngi woo direction de l'emploi, woo le président de la République, woo bépp autorité compétent yu nekk ci réew mi, ñu gën a jàppale association FILS ak entreprise bi ñu teg muy arène bi sécurité ak institut bi nga xam ne bi ne. Asalaamaaleykum.